العظيم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسانهم إلى يوم الدين. Mbokk jullit yi, gannaaw bu ñu sante Borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci shahru Ramadan mubarak bi. Di wax ne rek tey dañ leen andiloon ay mbir. Ci mbir yooyu, ndem xam nañ ne ñu ngi ci 10 fan yi nga xamante ne ñoom ñoo mujj ci weeru koor gi. Ñu andi woon 10 fan ya njëkk, waxoon ci li nga xamante ne moom mooy raxma ba, yërmande ga. Ñaareelu 10 fan ya, ñu waxtaanee ca li nga xamante ne moom mooy maghfira, mooy njéggal ga. Tey jii ñu bëggoon leen andil li nga xamante ne moom mooy itqu minan naar, muy Borom bi subhaanahu wa taala muy goreel jaam bi ci safara. Boo déggee itqu minan naar, goreel jaam ci safara, mooy nit ki liggéey liggéey boo xamante ne amut lenn lu ko teree dugg safara, Borom bi subhaanahu wa taala génnee ko fa, yóbbu ko fi nga xamante ne moom mooy aljanna. Loolu la ñuy woowe itqu minan naar. Borom bi subhaanahu wa taala mi ngi wax ci Alquran ne baad auzu billahi min alshaytan rajim, bismillahi rahmani rahim, nee na: faman zuxzixa ani nnaar wa udxila aljanna faqad faaza wa ma xayaatu dunya illa mataaul gurur. Nee na képp koo xamante ne muccal nañ la ci safara, yóbbu la fi nga xamante ne moom mooy aljanna, kooku na nga xam ne texe nga texe bu rëy. Ci loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ñuy wax ci xadis ne nee na Borom bi subhaanahu wa taala am na ay nit ñoo xamante ne da leen goreel ci safara ci chaque bëccëgu weeru koor ak guddi weeru koor. Nee na bu demee ba fi nga xamante ne moom mooy dernier jour bi ñuy woor, fan bi mujj ci weeru koor gi, dana goreel lu toll ak la mu goreeloon jaam ñi nga xamante ne daan na ko def ci chaque bëccëgu weeru koor ak guddi weeru koor. Nee na: inna lillahi atqa fi kulli yawmin wa layla li kulli abdin minhum daawa mustajab. Nee na ci loolu jaam yi nga xamante ne des nañ leen goreel ci safara, ñoom ñépp ku ci nekk am na benn ñaan boo xamante ne boo ko ñaanee dana nangu. Danañu ñëw ci loolu, itqu mina naar lan lay jur après. Waaye dañuy wax ne rek lan mooy waral li nga xamante ne moom mooy itqu mina naar ba, lan mooy tax Borom bi subhaanahu wa taala goreel jaam bi. Wax nañ ci loolu ñaari poñ yoo xamante ne yu am solo la, borom xam-xam ñu baree baree bare wax nañ ci, développé nañ ko. Ba ca njëkk mooy taxqiqul ubudiya as-saim, ki nga xamante ne moom mooy aji woor ki ci boppam, il faut mu dëggal li nga xamante ne moom mooy jaamam. Laallakum tattaquuna ba mu ñëw, as-sabru inda al maasi mu ñëw, dabtu nafsi ñëw. Loolu noonu il faut mu am nit ki soog a mën a am li nga xamante ne moom mooy itqu minan naar. Maanaam foog jaamu Yàlla ci weeru koor gi mu dëggal ko, mu dëggu, taqwa ba, ragal Yàlla ba gën a ñoŋ, muñ yi nga xamante ne ñoom ñooy jëf yu neex yi ñu leen tere ci biir weeru koor gi ñu bàyyi ko. Waaye itam sa ruux bi nga fexe ba def ko mu nekk irtibaat wasiqan ci sa diggante ak diggante ki nga xamante moom mooy Borom bi subhanahu wa taala. Boobu moom mooy beneen bi. Ñaareel bi mooy ijtinaabul mufsidaatu siyaam, lépp loo xamante ne day yàqu koor rek, nit ki ci boppam mu fexe ba tënk ci boppam, muñ ko ba weer gi, weeru koor gi passé. Mbokk yi, képp koo xamante ne def nga lii, bul jàpp ne yow kese nga inqaas sa bopp ci naar, bul jàpp ne yow kese ngay dimbali pour Yàlla muccal la ci safara. Waaye am na yeneen nit ñoo xamante ne ci sa rafetal yow moomu toog, ci sa rafetal la Yàlla di génnee ñeneen nit safara. Loolu lu am importance la, il faut ñu xam ko. Boroom xam-xam yi wax nañ ci ne Borom bi subhaanahu wa taala dana goreel sax bëccëgu weeru koor, sax bëccëg ci weeru koor, lu mat 60 000 jaam ñoo xamante ne yelloo woon nañ dugg safara, Yàlla génnee leen fa. Te chaque guddi dana génneewaat nombre bu toll noonu. Bu demee nag bi fi nga xamante ne moom mooy dernier jour ci shahru Ramadan, Borom bi subhaanahu wa taala goreel li tolloog li mu goreloon depuis bu koor ga commencé ba dernier jour bi, mu goreel lu toll noonu. Kon mbokk yi, lii nii moom la ñuy woowe li nga xamante ne moom mooy itqu minan naar. Waaye ki nga xamante ne génnee nañ ko safara, Ñu libéré ko, yóbbu ko aljanna, lu ñuy wax grâce présidentielle, comme ni ñu koy waxee ci suñu luxa siyaasiya. Loolu noonu day am, te bu amee, kooku noonu dafa am ay ñaan yoo xamante ne bu ko ñaanee mu nangu. Waaye kooku am na loo xamante ne bu ñu xasee ba goreel ko ca safara, am na ay mbir yoo xamante ne da koy juraat moom ci boppam ci génnee bu ñu ko génnee safara. Bu soobee Yàlla, incha Allah, fii ak suba nañu ko waxtaanee. Wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.